Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi xaqa hamdihi. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma aslub bi shadidi maxaalika man yuridu salbana wa axlib bi azimi sultaanika man yuridu galbana wa damdim ala rukni man yuxaawilu dullana wa maziq bi quwa batshika man yatlubu xillana wala takilna illa anfusina fi gullina wa jullina ya arhamar rahimin ya zal jalali wal ikram. Maa ngi sant Yàlla dëgg-dëgg cant gi mu yellool moom Yàlla. Maa ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kem dayoom fa Yàlla, noonu rekk lay jullee ci moom. Julli googu ñu def ko ñaan mu ñeel ñi ñu xàllal yoonu dëgg, def ko ñaan mu ñeel waay jur yi jiitu, mu doon yërmande ak njéggal ñiy dund, Yàlla def ko wér ak gudd fan, tàbbal barke ak ngërëmante sunu diggante. Di ñaanal bépp doomu aadama jàmm, yërmande ak barke ci suñu dund. Maa ngi fas yéene gaaral ay kàddu. Sànni kàddu ak gaaral kàddu duñu benn. Gaaral kàddu mooy wax joo xam ne science daf koy nangu, xel daf koy nangu, xadis daf koy nangu, alquran daf koy nangu. Sànni kàddu mooy toog rekk wax lu la neex, nit ki déggee ko nu mu ko neexee. Ci mbir mi nga xam ne weesu na, waaye duma waxtaan ci loolu te nuyuwuma kilifa aada yi nga xam ne ñoo ñu sàmmal aada ba réew mi doon réew teraanga. Di nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ñu gànk jàppal diine ba concours yi alquran yi Sénégal day bokk ca ñu mën. Waaye sunuy boroom xam-xam, seeni defin ak seen melokaan yéem na àddina. Am na ci sax kenn ci ñun ku bitim réew tuddee cheikhul islam, am na ci ñun ku ñu tuddee xaadimu rasulillahi, am na ci ñun ku ñu tuddee faaruqu diin, am na ci ñun ku ñu tuddee habibullahi, am na ci ñun ku ñu tuddee al imaamul mahdi. Kon nga xam ne Yàlla yàgg naa teral Sénégal ci aada, yàgg naa teral Sénégal ci diine ak njiiti diine. Ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla ñu gudd fan lool te wér. Lu bari nag dama ko doon bañ, mooy toog rek ne maa ngi yëkkati kàddu ci ndigalu sëriñ bi te laajoo ko. Kàddu yi lay yëkkatiwuñ ko ci ndigali benn sëriñ wala benn kër diine, daf ñuy engagé ñun en tant que jullit. Dama nekk nit koo xam ne Yàlla daf ma bind, bind ma, wërsëgal ma loolu ñuy wax xam-xam, booleel ko ak xikma, boole ca xàmmee, boole ca fasahatu, boole ca fit wu ko accompagner, boole ca tuuti xel. Loolu ñu ngi ko ci sant moom Yàlla. Ba tax na man damay def choquer pour éduquer. Ma yëkkati kàddu boo xam ne sunna laa ko jëlee, ci diine laa ko jëlee. Am ñenn ci askan wi ne damay promouvoir njaalo, ñenn ci askan wi ne dama yeb diine lislaam, ñenn ci askan wi ne dama dof, ñii ne damay wër buzz, ñii ne neen ma rey, ñii di saaga suma ndey ju tëdd àllaaxira, ñii di saaga suma baay, ñii di ma bonal, ñii di ma tëkku, ñii di ma móolu, ñii di tëgg ay plainte contre man. Te bu leen fàtte ne waxuma ne bu suma baay fayut Yàlla man ma xeex ak Yàlla, waxuma loolu. Tooguma it ak suma taalibe mu ne ma yow yaay Yàlla ma noppi, waxuma loolu. Neewuma sëriñ diw moo bind Yàlla ba pare jëriñ ko, waxuma loolu. Xooluma benn doomi aadama na ko yow yaay Yàlla wala yow yaay dëgg, te Allahu huwa al haq, waxuma loolu. Néew ma it benn yonantu dafay njaalo, waxuma loolu. Lan laa wax? Dama ne maa ngi indi suggestion, maanaam maa ngi teg proposition ci kanamu imaam yi nekk ci réew mi di boroom xam-xam, ci jumaa yi nekk ci réew mi, di teg proposition ngir ñu waxtaanal nit ñi ci mbirum sëy.
Ngir ñu di leen informer ci njëriñu capote, waaye di leen ko sédd comme den koy maye ngir kaaraange doomu aadama, di ko maye ci armée bi, te armée du pour jaalo, di ko maye ci fu bari, ba ci église yi ñu ngi koy maye. Léegi wax jii ma wax, nan la ko diine nangoo? Ndaxte du lu ñuy maye armée rek dama war a ñëw proposé ko jullit yi ne neen ko mayee ci jumaa ji, loolu duñ ko nangu. Du lu ñuy mayee ci église yi dama naan neen ko jox ci jumaa yi, loolu kenn du ko nangu. Léegi dama bëgg ñu jàngat ñeent. Bi ci njëkk capote, beneen ba juma, beneen ba mooy waxtaan ci juma, beneen ba mooy julli ak imaam. Matière capote lañ ko defaree xaraamut, moom protection la rek, comme masque, comme dàll, comme helmet. Capote loolu la, protection la. Te matière bañ ko defaree xaraamut, te lang cay def mooy xaraam, waaye not capote itself. Non, non, non. Benn musique ki daf cay, benn seena musique ki daf ciy riita mbale, kii di ci jàng alxuraan. Kon du musique ba dagan wala alxuraan a xaraam, waaye jumtukaay la rek. Internet ni dafay ñëw joxe alxuraan, kii di saaga ndey, internet munta xaraam, la nga cay defay xaraam. Kon d'accord ne na matière yi capote xaraamut. Léegi lan mooy juma? Juma ni ko askan wi lenn ci ñoom jàppee du loolu. Bokk na ci njëriñu juma mooy den fa war di julli. Bokk na ci njëriñu juma fa leen war di jubalee jullit ñi. Tey conflit bu amoon ci mbërëm làmb yii, Géejawaay ak Parcelles xeex, ci jumaa ja leen leen war a dajale jubale leen. Fa leen war a jàngalee nit ñi, ndax jàng njëkk jëf. Kon palaasu éducation la, juma école la. Mais fa la ñu war a nase ak nocc njëriñu jullit ñi, mais fa la ñu war a joxe information. Man nag ma jël éducation ak information joxe ci choquer pour éduquer. Juma du pour julli rek. Yonantu fa la daan recevoir ay ganam, fa leen daan attee ci lislaam. Kon juma tribunal la. Am na ñoo xam ne sax seen pen yi ci jumaa ji leen leen ko daan defee. Fa la daan dajaloog jullit ñi, ñuy waajal seen xare. Ndax xéeféer yi balaa lislaam ci Daaru Nadwa leen daan daje di waxtaan. Islaam ñëw, amatul Daaru Nadwa, mu am jàkka ak juma. Suñ jullee ba pare, tudd Yàlla, waxtaan, joxe information, xare nangam, nan la ñuy def, nangam nangam, ba pare di éduquer wante saxaaba yi. Ku tardé woon hadis nga jël ko jox ko sa morom, mu nekk école. Moo tax première université ci àddina Faas gii la, mooy Daaru Xarawiin ca Faas, mooy première université, tey juma la. Léegi nag man ma cuqati éducation, cuqati information, ne nen leen ñu éduquer nit ñi ci sexe. Te l'islam dàqul waxtaanee sëy, ndax fa ngay jonjanteeg sa jabar, fa ngeen di nekkee, fa ngeen di sëyee, ba fa ngeen di daanoo, ba fa ngeen di sangoo farata, l'islam wax na ko. Loolu yëpp l'islam wax na ko. Léegi bi nga xamee ne war nañoo mën a jàngale, islam nangu na waxtaanee sexe, moom nangu na ko, ndax yonentu wax na ko, saxaaba yi wax nañu lépp. Léegi nag sexe mu ngi yàq lu bari ci lislaam, ndaxte ku fi am jëkkër wala jabar, même boo tasee nga njaaloo, islam daf la rey. Kon niw yi bari neen. Mu am ay feebar yu ñuy wàllante te ci sëy leen koy wàllante. Mu am ay conséquences yoo xam ne tas mën na cee am, te abxadul xalaali ilallahi talaaq, xadis yonentu la bu wér. For example, man dama am jabar, dem di watu ji, ñu dagg ma, kama daggoon am na sida, HIV AIDS. Ma ñibbisi, xam naa ko. Islam daf naan taxaw leen, comme yow da nga am feebar buy wàlle, ndax solution am na? Ñu ne waaw, capote am na. Nga sol capote di sëy ak sa jabar te yaa ngi sida, doo ko wàll, ngir sàmm bakkan dafa for ci diine, wér-gu-yaram far ci diine. Su boobaa capote dagan na, ndax diine du dara lu mooy den koy tawil. Xel mooy taawil, mais xel mu làmboo alquran ak sunna. Da ngay gis jigéen ju màndu di sëy, ñetti jigéen, benn góor amee leen, dem takki ko feebar, mu wàllu ko, mu wàllu ko ñëpp. Ñaata jigéen ñooy victime? Mais vice versa ci góor aussi.
Hépatite A ak B, A ak B. Feebar la bu bon boo xam ne day joxe cancer, dafay joxe lung ak liver problème mu bon lool. Tey boo ko amee dem Amérique, dañ lay rey ngir bañ nga wàll nit ñi. Sëy bokk na ci lu koy joxe te mu ngi fees ci ñun. Léegi l'islam ni mu fooree dafa wàññi ñaari ràkk ngir imaam di ko xutba. Léegi da ngay dem di dem ci jumaa, ñu di la xutba ci arab, nga foog ne pour yuuxu la ak jooy ak yéemu. Waroon na tey ñu ne Sacré-Cœur gii ñu nekk, imam bi su waa Sacré-Cœur jullisee, mu ne koñ sàngam ñu ngi fa gis jali suuf, dafay tëj yoon bi, bu ni oto yi di romb, xale yi di romb, day xat, mën na indi loraange. Waay waay waay, ci tuuru lislaam ak àqi dëkkandoor, neen puus suuf si. Keroog bis sàngam, kër sàngam seen tëgg mi bëri na te ajaratu ndàngam dafa feebar, neen moytuwante lor ndax Yàlla bëggut lor. Lii mooy njëriñu xutba. Ñu sensibiliser askan wi, wax leen lorante bi nekk seen biir, wax leen jëwante bi, wax leen yu bon yi ci làkk wañ dégg ñu mun koo comprendre. Nga xam ne boo jógee ci jumaa ji rek am lu soppeeku, ndax day fekk yaa ngi jàpp, yaa ngi dugg ci néeg Yàlla, yaa ngi teewlu. Ci biir loolu leen war a waxee jullit ñi ne ginnaaw Yàlla wax na ne bàyyi leen njaalo ba sonn, te Sénégal gii ñu nekk ñu ne 95% musulman leen. Constitution bi nangu nañu jël carte caga jox ko jigéen mu jaay boppam. Kon moom nangu neen ne njaaloo am na fi, ñun ñëpp xam neen ko. Gis neen ñuy biiral, loolu teg neen ci bët. Gis neen ñuy tëddee jabar jàmbur, gis neen ñuy tëddee jëkkër jàmbur. Lii moom lépp am na fi, ñun ñëpp gis neen ko. Su naa fekk amut ak wax dëgg. Léegi nag te ñu ngi jàng alquran, ñu ngi waare. Léegi lan la islaam am? Dalay bàyyi rek wala xalak la yóbbu la safara, wala naan kii dafa alko, bokkatu ci diine? Déedéet, l'islam solution la pour ñëpp, pour jamono bu ne ba faw. Te addinu nasiha, ñu éduquer la ci yan conséquence la rapport sexuel mun a loree doomu aadama, jàngalal nan la ñuy utiliser Protect ak lan mooy njëriñam. Ñu ngi koy maye ngir sàmm doomu aadama, ñu may la ko. Yow nag buñ la ko xasee may, bu la neexee boo génnee sànnil, bu la neexee ba da nga nekkoon ci situation, parce que tey kàppoon ñun dañ koy rusa sax jënd, dañ ci rusa def lu nekk, nga jël ko jëfandikoo ko. Waaye ma ne kàppoon rek xel yëpp ne njaalo laay promouvoir, njaalokat yi ñoo xalaatee noonu, waaye borom xam-xam yu mandu yi mënuñoo xalaatee noonu. Ndax damaa yebut Yàlla ak yonantu, yeb diina lislaam ba ne na imaam jàngale njaaloo. Auzu billahi min zalik, maa ngi muslu Yàlla ci loolu. Ku ne xam na ne jumaa du njaalookaay, waaye nit ki jamono bi mu teewloo Yàlla nga mun a pikiir ci xol bi li nga bëgg a def ci moom. Yàllaa ko xam ba tax mu daganal waxtaan woowu ci imaam. Proposition bii laa joxe. Mu waroon nag ñu dajale ma, ñoom boroom xam-xam yi seet si ma wala woo ma, na ma li nga wax fii ak fii ak fii ak fii leen bëgg ñu xam fan nga ko teg. Su ma indee suma ay dalil, ñu ne ah, yow da nga ta'wil sunna ngir sàmm wér-gu yarami jullit bi, ngir communauté musulman gën a doon communauté bu responsable. Yal na la Yàlla fay, Cheikh Ahmed Cissé, jërëjëf, dañu comprendre toon. Waaye su beneen yoonate booy wax ak masse bi, bul utiliser choquer pour éduquer, mais rafetalal kàddu gi, wàññi niveau bi ba askan wi mun ko consommer. Ndax luy jur réeroo, lu dul jur réeroo ko baax. Pour man lii laa doon xaar ci imaam yi, lii laa doon xaar ci ulama yi. Waaye ñu ci bëri dañuy génn xaste, moo ne lii, moo ne laa, moom soo xoolee kanam gi, soo nangamee, munoo xeexal diine ci jikko ju ñaaw, ndax two wrongs cannot make right, it's impossible. Ñaari njuumte mënut a defar dëgg. Te bi ma ko expliqué, boroom xam-xam yi nangu neen ko, mënuñ ci tourner virgule. Boroom xel yi nangu neen ko, science nangu na ko, te l'islam du xeewi. Moo tax mu jaddit du ñàkk ci l'islam. Man suma génération maay seen mu jaddit, ndax li ma xam, niveau bi ma am, ñi ko toll duñ nekk ci réseaux sociaux di waxtaan ak nit ñi, ñu di leen saaga, ñu koy accepter. Dañ leen di tëj naan sëriñ bi tëju na, ubbi na, ñu woote beneen daraja. Mais dama moderne, di dugg ak ndaw ñi ci lu ne, di leen fa fekk, di verser, di liggéey ci ñoom, di ko verser Cheikh Mouhamadou Mahi Khadimu Ummati, di ko verser Sëriñ Mbay Sy Mansour, di ko verser Sëriñ Muntaka. Moo tax ba Covid bi amee, ma dem ci kanamam waxtaan, dafa pare mu ne ana ki doon waxtaan, Mouhamed Cissé maa ngi ne, mu tàllal ma loxo te du doon nuyoo, ñaanal ma, ñu ñaan ko ndigal ci Tuuba, mu ne ma may naa la ndigal ci lépp. Vidéo yi mu ngi dox. Looloo waral ma nuyu Sëriñ Babacar Sy Mansour, mu ne ma yëg naa bëgg Seexu Tijaan si yow, ñaanal ma Yàlla. Ma ne ko sëriñ bi kenn mënu laa ñaanal. Looloo tax bi incident bi amee Medina Baye, Cheikh Mouhamadou Mahi na ma bu lii yëpp passé am na lu des. Ma ne ko la, mu ne ma nite te yow nit nga.
Kenn warulaa ñaan ndax gor nga, boroom xam-xam nga. Kon su fekkoon ne nooni sëriñ si laa wala dama bon ci diine, duñ nekk ay xalifa apprécier li may def ak li may wax. Kooku mënul nekk. Waaye nag bokkuma ci ñuy commercialiser kër diine yi, bokkuma ci ñuy mbubboo sëriñ yi, ndax Yàlla daf ma doy, hasbiyallahu wa ni'mal wakiilu. Ay baay laa leen jàppee ak i kilifa ak nawle. Lii laa wax. Waaw, lii pour man, imaam yi mer den waroon a affronter, ndax attaani min Allahi wal xajala min asheytaani. Seet ba xam suma xol moo feebar, ñu jox ma azkar. Jullit duñ ko beddi, duñ ko sànni. Waxtaan ak man, dajaloo ci jumaa yi, ñaanal ma. Ahmed Cissé mii ñu gis dafa yàqu, neen ko ñaanal ndax ku am solo ci lislaam la. Lii mooy personnalité bi yonantu notee nit ñi. Mais dafa bon, xaj la, saay-saay la, lu ne ñu yekk la. Te ne ñoom ñoo war a joxe exemple, ñoom ñooy njiitu diine. Pour man d'accorduma, ndax bañ doon tuur mbalit kër yonantu, jigéenam la daan baleloo. Mu toog ba jamono gisut mbalit, dafa dem ci waaja ndaw sa, fekk ko ci lali hôpital, ne ko: "Dama gisatut mbalit kat." Ñu ne: "Da nga feebar, ma lay seet si." Mu ne ko: "Yaa ma seet si?" Mu ne: "Waa." Mu ne: "Ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah." Jikko yu rafet yi la yonantu daan fajee. Musta fajee xaste, musta fajee saaga, musta fajee tëkku, musta fajee yéene nit ki ñu dugal ko kaso. Beneen bi ma bugg a leeral, peuple sénégalais, peuple gambien, peuple sénégambien ak ñi dégg wolof bi may làkk, ndax teen bugg a am diine joo xam ne ci ñaawteef la waaye du pratique. Yow buñ la ubbilee alquran, munoo jàng ñaari xisib yu daje, munoo sax liir alquran, doo julli waxtu juróom, fen ak jëw mooy sa xaritoo, da ngay lekk ger, doo bàyyi njaalo. Nit wax masala ci diine, nga dajaloo ne da ngay xeexal lislaam, di saaga ndeyam ba ca àllaaxira, di saaga baayam, di ko xas, di wax lu nekk ne lislaam ngay xeexal. Loolu ndax dëgg la? Pour man, I disagree, ndax wa xaaliqi naasa bi xuluqi xasanin. Beneen bi mooy Jamra, retiré wu ma suma benn propos, jéggaluwuma, tuubuma, ñaanuma njëkk, ñaanuma teraanga, ndax waxante dëgg yàqut xarit. Te Jamra li muy xeex lay xeex ci lim ne laa ne. Am na lu Jamra di def du may neex, am na lu ñuy sëgg mu jàll du ma neex. Ki nga xam ne nekku leen en compétition, da nga nekk ci mission, mu nekk ci mission, nga ne ci kawam ngay dal. Lan la wax? Dafay waxtaan ci néegu sëy. Bu leen di jaawale, su may garab jaayuma ko. Man dama am rôle ci société bi, dama koy liggéey. Te buñ demee ba ci biir li sosee naan ni boroomam mi kooma tuulaa bu ko long, su daw bi yàggee rek ñu xam deskatu ndaare yi. Suma rôle boobu dama koy def ba mët, ndax lislaam ci laytaay gu njëkk la dooree ba laytaay gu mujj, te maa ngi koy waajal. Jamra bàyyi neen ki jël doomu aadama ne moo bind Yàlla, mooy wërsëgal Yàlla, muy shirku billaahi bu kenn munta weddi wala bu kenn mënta mën a défendre. Jamra gisut loolu, déggut ko, ndax ñooñu dañoo am bàjjen ci dëkk bi, dañoo am nijaay. Jamra gisut kilifa gu toog ci bisi gàmmoon ne yaari yonantu den mooy Yàlla. Jamra gisut loolu. Jamra gisut kilifa gu toog ñu ne ko yow yaay Yàlla, muy dëggal bopp bi di ko dëggal. Jamra gisut loolu. Jamra gisut ay jullit yuy njabar carrément ci télé bi. Jamra gisut loolu. Waaye Jamra gis na ndaw loo xam ne ci mbirum àdduna employé na 11 personnes di leen fay ay salaire. Jamra gis na ndaw boo xam ne jël na jigéen ci cagatu, def ko mu doon taalibeeb Cheikhu Tidiane bu sell bu dul tardé waxtu juróom. Jamra gisul loolu, waaye gis na boroom xam-xam bu Yàlla may éloquence, choqué et éduqué, muy indi proposition yu mën a aar askan wi, ñu utiliser li ñu Yàlla may xutba ci bisu juma. Jamra moom gis na loolu, ne dafay porter plainte kooku. Lan mooy motifu porter plainte bi?
Ay nit ñoo ko mere. Dafay yàq société, dafay yàq xale. Mame Makhtar Gueye wala Jamra, maa ngi leen di vérifier loo ñaata daara laa am ci dëkk bi muy internat, musuma ñaan nit ndimbal. Ñuy lekk, di faju, di naan, ma jëli ustaas di fay te musuma koo ŋàng. Gëstu leen ko comme ni ngeen gëstoo suma waxi taat yi ba def ko ci USB. Gëstu leen lu baax ci man ndax di ngeen ko fekk. Bii def na lu ëpp 100 jigéen, bii def na presque ñetti nit a ko manqué góor. Fam commencé ba tey man la, kenn nu musuma cee fekk. Kon kuy yàq société dina am daara alquran, te bokk na ci lu tax bëgguma mu siiw na sa maa ko moom den naan Cheikh Ahmed kon du jàngale lu baax, waaye nit ñi alalu Yàlla leen, magasin wu Yàlla leen, lu ko neex la cay def. Te bokkuma ci ñuy tuddoo ustaas di toog ci télé di waxtaan te amuñ dara. Bokkuma ci ñu tuddoo ustaas di dem ci conférence. Man dama bañ ne ustaas la ba pare jël rôle bi ngir dama bëgg a bokk ci sangu mbindeef yi, xayrukum man taalama alqurana wa allama, di dundal doomi jàmbur yi. Te am naa 82 yoo xam ne gëj nañu fay plus de 26 ou 27 mois. Kenn rek a ma ci fekk di indi ceeb, mooy monsieur Jabel Seck, PDG Oumou Group. Ku dul moom sa alal dugg ci. Da ngeen mus a yëg loolu? Da ngeen mus a yëg ne ni mag ñi taalifee ci yonantu, noonu laa taalifee ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mus ngeen ko yëg wala am ngeen ci soxla? Gisu leen may ziikar, xoli jullit yi di tooy, ñëpp di jooy. Da ngeen mës a bind lettre félicitation, mais am ngeen jot dugal suma image seen compte YouTube sans man ngeen laaj ma Jamra dugal ngeen suma vidéo. Man ak Papis Konaté ñu ngi waaj ay tudd Yàlla yu wér, ay waxtaan yoo xam ne kenn ci yéen Jamra mënu ko, ngir dimbale suma société, ndax loolu laa xam. Man moomu ngeen joxoñ ne mooy rivalu, mooy noonu société bi. C'est pas vrai. Da ngeen di toog ci télé yi wax sexe, ma ne koy ngeen ne dafa xaram, te yéen wax ngeen sexe, ngeen ne rapport sexuel, ma ne kattante, ngeen ne dafa xaram. Mais nan la ñu mun a utiliser làkku jàmbur ngir jàllale message? May jàngalekat tudd ko ci wolof, ngeen gêné wu. Hypocrisie la, naa fekk wala bëgg jàngale. Kon Jamra, pour man da ngeen raté seen cible. Seetlu leen ñan ngeen di attaquer Sénégal. Mooy ñi bokkul ci kër diina wala saxuñ fa sax sax, ñooñu rek ngeen di attaquer. Waaye lii ma wax, proposé ko man, su ko keneen ko santoon sant yu rëy yi wax, walaay du ngeen ko gëstu, day mel ni gisu leen ko. Mais nag du ma doom ju naqari ndeyam de, te du ma noonu Yàlla, du ma noonu yonantu, du ma noonu lislaam. Te lu Yàlla dogalut ci man, kenn ci yéen mënu ko ci man. Xasbi Allahu wa nihmal wakilu, la hawla wala quwwata illa billahi. Beneen bi mooy Mame Makhtar Gueye, déglu naa la démb fi nga commencé ba fi nga daanalee. Su ma cofeel ci yow moo ma dul permettre ma tontu la ni ma ko bëggee, ma tontu la à ma façon. Mais nag nit nga, da nga juum. Man dama lay recadrer, mais duma la recadrer ci porte plainte la, duma la recadrer ci saaga la wala xas la. Dama lay recadrer ci nga retirer say propos, rafet, defaraatal say wax, ndax mag bu séqeeg wax xale daf koy bañ a dépasser ngir tontu baa tax. Ku gëm ne da nga sell wala da nga baax ba toog ci pénc na da ngay défendre valeur société ba, war nga caa mën a boole fen, war nga caa mën a boole sos, war nga caa mën a boole tooñ, ndax ñett yi dara defarut. Yéen Jamra, li leen di wan ne da ngeen réeree ki ngeen di jëflanteel mooy da ngeen ma bindal imam Cheikh Cissé. Ban juma laa doon imam? Munu leen ko justifier te bind imam, ça veut tout dire. Te musuma génnee suma gémmiñ ne imam laa, musuma koo wax. Kon fan ngeen jëlee turu imam bi ba tuddee ma ko ba ne moom man ngeen ci porte plainte? It's quite funny, dafa xaw a reetaan lu daal. Ñaareel ba, yow Mame Makhtar Gueye, nga ne man maay wax ne ustaas la. Wax boobu fen la, du dëgg, billaahi du dëgg. Ndax mënoo koo génnee ci vidéo, mënoo koo génnee ci audio, te VAR am na fu ñu ma ne ustaas, ma ne leen bu leen ma ko waxati, du ma ustaas.
Lii moom ñëpp mën neen ma cee seede. Kon soo jëlee wax dugal ko suma gémmiñ, sosal nga ma. Te pour man, ku war a defar warta sosal nit. Wax jooju dama bëgg, boo amul preuve bu dëggal ne maa ko wax, nga jéggalu ma, ma jéggal la, parce que jullit laa, nit laa, te danga ma tooñ, danga ma waxal lu ma waxut, te ci pénc ma nga ko waxee. Demal vérifier say preuve fu ma waxee ne ustaas la. Soo ko gisee ba mën koo dëgg, ma xam ne maa jum, waaye soo ko gisul, tooñ nga ma en tant que nit ak nit. Beneen ba ca des, yow nga ne dang ma woo, dama la woo, li nga wax ci appel bi yëpp lu ci bëri amul. Jamra musuma woo. Su fekkee ne nag yow yaay Jamra, ma xam ne yow léegi doo nit, ONG nga. Su fekkee Jamra moo yow, ma mun a comprendre. Mame Makhtar Gueye personne la. Gis nga bañ laalee sa doom bi nga génnee di live, sa kanam gi dafa gën a wow. Ma sentir mbëggeeli bàyyi ci doom, ma yërëm la parce que sa doom la ñu laal. Noonu laa nekkee doomi jàmbur, noonu laa amee doom di bàyyi. Kon sooy wax ci man, natt ko bañ waxee sa doom ni mu la méttee ne mu ngi auberge, làq doom, dóor doom. Xar mbay ma jaaga def ne xale yi muñ leen, ku leen juróon yërëm leen. Ça d'accorduma ak yow. Kon le fait que nga mën a wax ne Cheikh Ahmed Cissé bii, le fait que nga mën a wax ne Cheikh Ahmed Cissé bii nii la mel, nële la mel, loolu mbir la. Kon beneen bi mooy tudd nga Medina Baye, ne waa Medina dañu kontaan ci lii ndax den ma mere. Nga ne li la woo ci kilifa kontaan ci amul nu mu toll. Pour man wax jooju waroo ko génnee, ndax man suma mbir engagé wul Medina Baye. Medina, Medina ak nuur la, Medinatu leer la, jëf ju rafet rek a fa am. Maa ngi seedaloo Yàlla ne xalifa bi jiite njaboot gi woowut la, ndax amul jot yi nii. Imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé mii imaamu jumaa ja woowut la, ndax amul jot yi. Cheikh Mahi Cissé Mahil Kufri, porte-parole njaboot gi, woowut la ndax amul jot yi. Ñett yi ñooy kilifa yi gën a mag Medina. Buñ la woow danga naan leen ci Medina, mais bul wax wax ji mel ni Medina yëpp a mere Cheikh am. Medina taluñ ma, ñu ngi ca la leen bàyyi jàngal. Ku ñëw ñu ngi ci, ku ñëwul ñu ngi ci. Te problème bu mel nii, pourquoi nga romb kër diine yi ne Medina den ko mere? Pour man wax bi du foofu. Medina mere ma ak bëgg ma du dara. Man Yàlla mere ma wala mu bëgg ma mooy dara ci, mais pas Medina. Ñaareel ba, Mame Makhtar, nga ne da ngay xeex dëgg, te ma gëm ko nag. Man gëm naa ne da ngay xeex dëgg, franchement parle. Ñu jàpp ma, dóor ma te du dëgg. Ba tey kenn mënut a justifier liñ ma dóoree. Attaqué ma, agressé ma, dóor ma ba ma nekk ci diggante dund ak dee. Jamra musul bind yëkkati ñaawlu loolu, parce que kër diine la xewee, da ngeen di moytu. Ça comprendre na, ndax Sénégal dafa am réalité nu muy doxee. Du dëgg yëpp ngay wax, dëgg bi la arrangé wala ku daanu ci néew doole nga war a wax, waaye du dëgg kese. Ça moom damay comprendre. Mais loolu passé, nga xam ne du dëgg, nga koy répéter avec fierté. D'ailleurs sax dóoroon neen ko Medina, den ko fa dóor. Kàddu boobu warta génn sa gémmiñ, ndax médiateur public nga, defarkat nga. Fàttali bi ndax mënut maa jox trauma, ma xalaataat naqar, ndax munta jur ci naqar suma kanami mbokk yi, ndax ñëpp la seetaan. Yaa ngi doon wax ci sëriñ ñenn ñu ko gëm, yaa ngi doon wax ci doomi ñenn ci askan wi, yaa ngi doon wax ci bàyyi ñenn ci askan wi, yaa ngi doon wax ci jëkkëri ñenn ci askan wi, yaa ngi doon wax ci chef d'entreprise bu employé ay nit. Ngay répété waat dóor yi te mu leer la ne du dëgg, du yoon, te yow lu dul dëgg ngay xeex ci askan bi. Pour man, en tant que defarkat, foofu warutoon a doon sa débat. Franchement man gëwuma loolu. Beneen bi ci des, Mame Makhtar, billahi allazi laa ilaha illa huwa, keroog bu yawma izin yasduru naasa astatan li yurawa amalahum taxawee, ragaluma yow Mame Makhtar Gueye, Yàlla teg sa jëf ci balance, teg suma jëf ngir ñu peese ko, ku ëppale ci yiw, ci mbaax, ci bëgg Yàlla, ci xam Yàlla, ci xàmme Yàlla, ci bëgg yonantu ak jëf ju yiw. Man ragaluma loolu. Bi ma la xoolee damay màndu ci yow, waaye xool ma waroo ma tuddee saay-saay, quel que soit alpha.
Ndax Yàlla génnewul ma ci yërmandeem, waaye porte plainte nañ ko fii, porte plainte nañ ko fii, jël leen ma tawa. Ndax saay-saay booy jëflante moom, pour man amoo droit tuddee ma saay-saay. Franchement, même bu ma ko doonoon, wax boobu warta génn sa gémmiñ, ndax xamoo suma ëllëg nu may mujjeeg Yàlla, xamoo suma tey. Yow da nga maa réere ba tuddee ma imam, xamoo sax suma tur. Pour man mënoon nga wax ci suma acte, mais pas ñëw ci suma personne tuddee ma saay-saay. Pour man amoo droit boobu. Ndax bi la ràngu waxee ne da ngay dem këram mu lay toggal suppu kànja, da nga dem porter ko plainte, mënoo ko muñ. Nga toogaa tiim Cheikh Ahmed na ko saay-saay, mais man duma la porter plainte ndax cofeel gi ci xol bi ci yow moo tax duñ la ko porter plainte. Mais defaraatal kàddu gi beneen sortie, bul sentimental de trop, bul bugg a kontaan loon yéen ñi ba déraper, ndax lii histoire la, Yàlla dañ koy nettali ëllëg. Te billaahi wallaahi tallaahi, néew na lu may ump ci man. Dama toog fii suma kër, ki moom Univers Info mu ngi toog, mat na ma seede. Benn ndaw luy liggéey Public SN mu ngi toog, mat na ma seede. Mohamed Touré bu Ndofane suma mag mu ngi fi, mat na ma seede. Ak ñeneen, néeg bi fees. Ma ne leen Mame Matar Gueye ak Jamra dineen ma porter plainte, ñu ne ma déedéet. Ma ne leen pression sociale mooy tax, waaye xam ne ne dëgg laa wax. Dañuy bëgg a jaar ci man ngir bégal lenn ci askan wi, sacrifier ma man. Ma ne leen waaye du jàll, loolu du jàll. Ñu ne ma duñ def loolu. Fañ toog rek mu yónnee ko kenn ci ki nekk Public SN, ñu liir ko ndoor. Ma ne leen mu ngoog, léegi taxaw leen nag, xam ngeen zëbir fan lay mujjee. Ma ne leen ñu dem ba fu mbaxana nekkee benn, ñu àtte ci dëgg, ñu bàyyi ma ma dem, wala ñu jaay ma doole tëj ma ci kaso, te looloo gën ci man. Ma ne Yàlla neen ma tëj. Billaahi, lii laa wax ak aljuma bi suma diggante ak Yàlla, nii laa ko waxee. Ma ne leen li gën ci man mooy ñu jàpp ma tëj ci kaso. Kon plainte bi bettu ma. Façon bi Mame Matar Gueye parle waxee, da ngay xam ne am na pression ci nit ñi, da ngay xam ne nit ñaa ngi koy woo, da ngay xam ne am na lu mu pare. Mais propos bi Cheikh Ahmed joxe, l'islam da koo nangu. Mame Matar, lii laa wax, ma xam ko. Beneen bi mooy procureur de la République, ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, président Macky Sall, maa ngi am mbégte di wane ne Jamra ñu ngi indi suma plainte ci seen table. Maa ngi leen di fàttali ne le 12 janvier, ñeenti nit ñu bokk bàyyi fekk neen ma bunti kër Imam Cheikh, dóor ma ba ma xëm ba gisuma, ñu jël yóbbu seen kër, dugal ci ruq, dóor ba ma bëgg a dee. Ñu film ma, partagé ko. Ci biir film bi yaa ngi dégg ñu naan dañ lay dóor ba nga dee te du mujj fen, parce que Ñas la ñu sant te fii suñu kër baay la. Procureur autosaisir ba tey amut suite. May xaar nag ba xam procureur de la République day atte yoon jox ma suma dëgg, wala loolu den koy asaf, parce que ñëlee Ñas la ñu sant, dañu am kër diine bu ñu bokk. Man mi amul bàjjan ak ndey ci dëkk bi, ndax ñu ne étranger la, ñu jël ma teg ma ci kaso ci propos bu ma wax ci l'islam, teg ko ci xam-xam. Óolu naa suma justice réew, lii rekk lay xaar. Leneen li mooy askan wi nañu xam ne diine du lu la neex wala lu la naqari, du ni nga ko xalaatee, mais mooy ni mu war a nekkee, mooy ni mu war a amee. Te ku wax ci diine boo amul xam-xam, da ngay noppi, laaj ko am xam-xam mu tontu la. Mais diine du sa avis. Lu coow li bari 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 bari, su ñëpp meloon ni man, Jamra du am liggéey. Su ñëpp meloon ni man, kaso yi du fees, ndax suñ xëyee jaamu nañu Yàlla, liggéey nañu, toppatoo neen suñu affaire. Kon lii mooy kàddu yi nga xam ne bëgg naa ko leeral, bëgg ko cee yokk. Tey wóor na ma ne boroom xam-xam yi xam neen lu ma wax, boroom xel yi nangu neen lu ma wax, te loruma diine. Neen bàyyi nag di mbubboo suñu këru diine yi, neen bàyyi di commercialiser diine, te xam ne diine xel mu sell la, diine wax la, diine ndànk la. Lu ne lay dégg, dafa dof, den ko liggéey, den ko yàq, mënatut a wax lu baax, nangam nangam nangam. Ku nekk ak sa façon de faire. Am na benn kilifa dafa am jeu bu muy def, te su attaqué Waa Tiwaawan, day dem wéeru ci murit. Bu wéeroo ci ñoom, Tiwaawan rus ko ngir murit, mu delluwaat Tiwaawan takk fa jabar, dellu attaqué waa Medina, delluwaat Njaasaan di ut shelter ci biir kër diine. Man déedéet, dama jël suma responsabilité ne gëw ma bàyyi kenn, toppatuma bàyyi kenn, bokkuma ci benn kër diine, man la engagé. Lépp lu ma def buñ ne taalibe bàyyi, déedéet, wootewuma ko. Li ma xam suma biir xol xam naa ko. Bàyyi moom ku ko ñam te muy dëgg dootoo ko sàqar bi di ba koy yëbli. Li ma doon laa doon, ci li ma ne laa ne, mais nag këri diine yi wéeruwuma ci benn, mbubboowuma benn. Waaye nag gàcce ngalaama, du ma yàq benn te wax ju ñaaw ju duggee ci man dem ci benn kilifa, ndax dama xam seen dayo te dama leen fonk. Lii bëgg naa mu leer. Beneen ba ca des mooy ni may dundee ni lay dundee. Du ma soppeeku pour kii, du ma soppeeku pour kaa. Jàngale lay def, néew ma dem leen laalante ji, néew ma kaay leen def lii. Te man su may wax ba yegg si lu bon, suma bopp lay jël. Am na ñuy toog ci télé ne oustaz leen di xas nit, di yóbbu nit safara, di ko wax lu bon. Man lépp lu bon suma bopp laa koy teg. Suma méthode la pour jàllale suma message. Bu ma leen joxe ñee weer bi nag, ngeen bañ a xool weer bi, xool suma làmp, suma loxo bi, seen affaire la. Donc lii laa bugg a wax. Maa ngi gërëm sénégalais yi ak kilifa yi ak nante yi, ñi nga xam ne Yàlla daf leen may xel, may leen xam-xam. Yéen ñëpp yéen a ngi noppi, mënu leen a wax ndax réew mi moo neexut a waxee. Li Cheikh Ahmed ñemee taxaw di ko jàngale ci dëgg piir, ñu bari ñemewuñ ko ndax attaques yi ma dal la ñuy bañ. Maa ngi dalal xeli sumay mbokk. Waxuma ñi nga xam ne den ma bañ, ñooñ moom luñ mën neen def, luñ xam neen def, seen affaire la. Waaye sumay mbokk, maa ngi leen di xamal ne dara du xew lu mooy jàmm ci man. Sàkkuwuma ndimbalu kenn, jooytuwuma ci kenn. Na ma ñëpp seetaan, mën naa jooy suma dëj. Bu fekkee ne dëgg rek mooy dox te ma nekk ci dëgg, damay am jàmm. Waaye bu dee nekkuma ci dëgg, dama war a jàkkaarloo conséquence li ma def, dund ko ndax keneen jàng ci. Bëgguma ndimbalu kenn, oowuma ndimbalu kenn. Xasbiyallahu wa ni'mal wakiilu. Ku am nag sa xol, sa cofeel ak sa bëgg-dëgg na la engagé. Booy jàppale Cheikh Ahmed nga jàppale, waaye xaaruma ko, ñaanuma ko, ndax li ma nekk xam naa ko, fi ma jëm ñeme naa ko, taragaluma yoon bi. Su may mbokk, maa ngi leen di massaw, métti na. Su may soppe, maa ngi leen di massaw, métti na. Kilifa yi bëgg Yàlla, maa ngi leen di massaw, métti na. Ñi ma comprendre te mënuñ maa layal, maa ngi leen di comprendre, maa ngi leen di massaw, métti na. Waa Cheikh Ahmed, doom ju ñu préparé la, mu am yoon bu mu jaar, am fa mu jëm, te bu fa yeggee dana leer. Gis nga tey mu nekk murit yomb na, waaye am na jamono ànd ak Serigne Touba da nga koy nëbb. Waaye tey ku nekkul murit mënoo nekk président. Boo ko gëmul sax da ngay ñëw naxante ne murit nga. Tey la neex, waaye buñ nettali woon histoire di nga xam ne teranga Baye Niass yi du luñ ko may, du lum for, lum liggéey la, lum mérito la. Kon tey métti na, waaye bu ëllëgee génération suy ñëw dinañ xam ne Cheikh Ahmed amoon na raison, ndax révélation yi may def, ku ko mës a def rey neen la wala génne neen la dëkk bi. Xam naa li may def. Cheikh Tidiane Sy noonu na bul natt sa avancement ci réew mi, day dellu ginnaaw, waaye natt ko bitim réew. Li may wax, képp ku tukki, képp ku am expérience, xam nga li may wax. Mais ñaar moo lay déranger, malheureusement nit ñi duñ ko comprendre wala na gën a rafetal kàddu yi, waaye fen na te waxu dëgg musuma koo dégg. Su fekkee nga am cofeel ci man, jërëjëf. Bu fekkee ne amoo cofeel ci ñun, da ngay muñ te ñaanal ñu Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.